Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Hadis du jour ci Mbégteel Koor, noo ngi dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu nangul sunu koor, jéggal nu sunuy bàkkaar. Ba tey ci xadis yi nu leen di indil ci koor gi, xadis yi weesu yëpp ñuy wax ci lu jëm ci wàllu faatoog lu ca aju. Tey incha allahu taala ci lu ni mel lañuy dellusiwaat. Xadisu tey bi day wax ci fekkee julleeku faatu, yool bi ci nekk. Bu ñuy jullee néew nga teewe ko, waaye sax yemoo ca, nga ànd ca rob ba, gunge néew ba ba ca armeel ya ñu jébbal ko boroomam, ban yool moo ci nekk. Xadiisu Abi Hurayra radiyallahu taala anhu lañ leen di indil. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man shahida al janazata xataa yusalla alayha fa lahu qiraatun, fa lahu qiraatun, wa man shahidaha xataa tudfana fa lahu qiraataani. Qiila wa ma alqiraataani? Qaala mithlul jabalayni cadiimayni. Rawaahu albuxaari wa Muslim wa Abu Daawud wa Tirmidi wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: man shahida, képp ku fekke, aljanaazata, julleem tàdd, ñuy jullee ku faatu nga fekke ko, xataa yusalla alayha, ba nu jullee ko ba noppi, falahu, ñexal na kii fekkee julleeg néew gi ba ñu jullee ba noppi, am na ci yool qiiraatun, lu tol ni qiiraat, lu tol ni qiiraat. Dana wax léegi lan mooy qiiraat. Wa man shahidaha, képp ku fekkee néew bu faatu ñu jullee ko, xataa yudfana, ba ñu yóbbu ko ca armeel jébbal ko boroomam, ca jàkka ja lañ ko jullee, ca jumaa ja lañ ko jullee, nga fekkee ko, yemoo ca, waaye da nga woy gunge néew bi ba nu jébbal ko boroomam ca armeel nga soog di dellu, am nga ñaari xiiraat. Ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, lan mooy xiiraat? Lan mooy xiiraataani bi nga wax? Mu ne lu tolloog ñaari montagne yu mag ci yiw, loolu la Yàlla bindal. Lu toll ne ñaari montagne yu mag ci yiw, loolu la la Yàlla bindal. Montagne li muy kawe kawe, li muy rëy rëy, la muy toll ci yiw, lu ni toll la la Yàlla di bindal ci tuyaaba. Am na beneen riwaaye daf ko tollalee xiraat boobu, tuddee ko jabalu Uhud. Waaw, lu toll ne jabalu Uhud la ko misaale ci tolluwaay. Ban xadis la? Xadiisu Thawbaan la radiyallahu taala anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man salla ala janazatin fa lahu qiraatun, wa in shahida dafnaha fa lahu qiraataani, alqiraatu mithlu uxudin. Man salla, képp ku jullee, ala janazatin, ci ku faatu ci tàdd, ku fekkee jullee ga wala yaa jullee ku faatu ka, wala nga fekkee ñu jullee, nga ànd ak kay jullee ba ñu jullee ki faatu, falahu, ñexal na la yow mi fekkee jullee ga, qiiraatun, lu toll ne qiiraat. Wa in shahida dafnaha, bu fekkee fekkee na rob gi, falahu qiiraataani, am na ñaari qiiraat. Al qiiraatu, qiiraat niñ koy misaalee montagne, mislu uxudin, lu toll ne jabalu Uhud. Muslim ak Ibnu Maaja noonu lañ indee seen riwaaye bii. Saxi Muslim xadis 946, Ibnu Maaja xadis 1540. Fii dañoo leeral qiraat ne mi ngi toll ne jabalu Uhud. Allahu akbar. Waa lii jar na foo romb ñuy jullee néew nga gaare sa oto, Wàcc sa saret, wàcc sa moto, boo doon dox nga jàdd ngir dem fekkee jullee gi. Su la ko jot ga mayee nga dem ba ca armeel ya fekkee rob gi. Ndax monte mbokk yi, montagne boobu nekk ca Madinatul Munawara la ñuy tuddee Uhud, jabalu Uhud. Montagne bi guddaayam mi ngi toll ci 7 kilomètres, 7 kilomètres. Yaatuwaay ba toll ci 2 jàpp 3 kilomètres. Diggante montagne beeg jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay 4 kilomètres lay toll. Imaginel montagne bu guddee 7 kilomètres, yaatoo 2 jàpp 3 kilomètres. Ñu ne la montagne bu am kilomètres yu gudd yi yëpp ci guddaay ak yaatuwaay, soo fekkee julleeg néew am nga tuyaaba ñu ni toll. Allahu akbar. Loolu sëñ bi bu ñuy peese sa jëfi ëllëg yowmal qiyaam, fekkee woon nga lu ma 100 julleeg néew, loolu buñ ko tegee ci bëskil manoo mooy xanaa mooy gu ni toll, mooy gu ni rëyee, gu ni toll ba sa mooy yooyu noonu le mën a daaneel yiw wu bari wu toll nii. Est-ce que te julleeg néew kat góor ak jigéen yépp ko mën a fekke, góor ak jigéen yépp ñoo ko mën a fekke. Waaw, boo demee Madinatul Munawwara wala nga dem Màkkatal Mukarram période aj gi ndeysaan, da ngay gis fu ñu jullee ba sëlmal ne asalaatu ala al janaza yarhamukumullah. Waaw, ñi ngi jullee néew, ngeen jóg ànd ci Yàlla yërëm leen. Léeg-léeg ñu tudd janaza, léeg-léeg ñu tudd janaiz ndeysaan. Skay wala mayitin, asalaatu ala al mayitin, mayitin léeg-léeg la ñuy wax, wala asalaatu ala al mayiti, asalaatu ala al mayiti yarhamukumullah, wala asalaatu ala al mayitiina yarhamukumullah. Skay ñu ngi jullee ku faatu kenn wala ñu ngi jullee ñu faatu ñu bari, nga jóg ne allahu akbar fekkee ko. Yool bu bari boobu ndeysaan ñi aji Màkka ñi umra dañ koy am ci Màkka ak Madina, ndax waxtu julli bu nekk ñaareel am néew yu nuy jullee wala néew bu nuy jullee. Mbokk yi, lii moo doon xadiisu tey bi. Yàlla Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko ba ëllëg ak jàmm incha allah ci beneen xadiis. Wasalaam.